Booy Tafa, Waali feebaram bi metti na. Dem naa seen kër seeti ko. Gémmiñam gi yépp a neewi. Waali wax sax mënu ko. Gis nga Baxa Yoxo, Waali li ko dal moo ko teg boppam. Waali ci boppam moo sàggan. Wax naa ko ba tàyyi mu ànd ak man, ma yóbbu ko ci sama sëriñ yi, ñu ñaanal ko mu aar boppam. Ndax soo biis bii mu nekk dafa doy waar. Waa Koddu Seen, lan ngay génnee kër gi waxtu bii? Gis nga heure bi jot, 2 heures du matin. Sànq laa yeewu, geesu gisuma la. Ma xool la ci salle de bain bi, gisuma la. Ma xool la ci salle bi, gisuma la. May génn di la xool ci biti, daje ak yow. Fan nga demoon?
Laaliya, man sa ndey, li ma waroon ak yow yépp def naa ko. Fexe naa ba ëmb bi fekk la ci biir sëy bi. Ñaar rekk moo ci des: nga fexe ba jot ci alalu Sàmba, yow ak xale bii nga ëmb. Te nga wax ma xale bii nga ëmb, kan mooy baayam.
Gis nga sëriñ bi, làmb ji ma jëm, yaakaaruma ci kenn, yow rekk laa ci yaakaar pour am ndam. Loo mën a def pour ma am ndam rekk, def ko. Gis nga Tafa Mbër, làmb ji nga jëm, li ma la ciy digal, boo ko defee ni ma la koy waxee, kenn du la teree am ndam. Indil ma loxo càmmooñu néew bu bees, ma defal la ci liggéey bi nga xam ne moo lay may ndam. Waaw soxna Koddu Seen, xoolal nañ la sa yaram bi, waaye nag tey moom dama lay féliciter, ndax li waral ngay wàccu, sa yaram di tàyyeel ba nga ñëw hôpital, bi ñu saytoo sa yaram, gis nañ ne danga wann lor, danga ëmb. Gis nañ ne danga wann lor, danga ëmb. Gis nga Laaliya, 2 minutes laa la may, nang ma fekk ci sama néeg, wala ma kalaate dil bi nga teg ak sa yaay pour sa sëy ak Sàmba. Maa gën a xam ne doom ji nga ëmb, Sàmba du baayam.
O kor Fatou Bayo mer kati mo nono ganduni yey. Jabel Bayo yimbil je kati meno ganduni yey. Tabungon Bayo ndana dotu pano